Ginnaaw bi nga xamante ni moom la buur Joor Ndeela ak Maajoor waxtaan ba déggoo ci ay kàddu, war see ànd ak seen ñetti naataango muy juróomi buur, ñu fës ne àndandoo nag tàbbi jeendoo ca biir dëkk boobu di Gédé Maasina, fekk ji fa buur Jibi Seexu ak jàmbaar, fës ne jàmbaarloo ak ñoom, teg leen fitna. Bu ko defee nag ñu nangu dëkk ba di buum, waaye tamit di bummi. Waaye nag ca jamono yooyu buur booba nag di buur Jibi Seexu jekk na moom ak jàmbaar ak seeni ñoñ. Ca noonu lañu jekkandikoo nag ba jekk, fës ne dem fa nga xamante ni fa lañu war a xaree jee, fekkante fa ak ñi nga xamante ni nag ñoom lañu war a xareel. Waaye nag sa jamono yooyu ki nga xamante ni nag moo di buur Joor Ndeela ak Maajoor àgg nañ bu yàgg ba nag teg seeni pexe. Ca jamono yooyu nag buur booba nga xamante ni moo di Galaagi Jeeju Ba bawoon na woon ci ab dëkkam, fës ne tàbb si nag ci biir dëkk boobu di Gédé Maasina. Waaye nag seen xare boobu nar na metti, nar na yàgg, waaye tam nar naa bari ay mbetteel lool. Ndax buur booba nag di Galaaji Jeeju Ba, ginnaaw mu jël aw yoonam di dox ba sa digg àll ba, ba nga xamante ni nag dugg na nag ci biir tund Maasina, bay bëgg àgg nag ca biir dëkku Maasina. Ca jamono yooyu nag la teg ay pexeem. Comme que moom yàgg naa xare, xam na lan mooy xare ak xare bu nekk naka lañ ciy duggee. Ca jamono yooyu nag xaaj na li nga xamante ni moo di armeem bi, def leen nag lu tolloog ñetti xaaj. Bee mu jaar leen ci côté cascade ba, waaye tamit bii mu jaarle leen ca côté soow ba. Bu ko defee ñoom seen jëmmi bopp ñooy jiitu, waaye nag bu sa nekk daf saa teg benn jëmm joo xamante ni nag moo koy présenté. Maanaam ku gis mbooloo moomu di ñëw danga naan kee mooy Galaaj Jeeju Ba. Galaaj Jeeju Ba nag noonu la yebalee woon benn armée bi ñu jiitu nag sa biir xare ba, fëskee ne nag am ak ñoom xare. Waaye nag xare boobu xaaj bi nga xamante ni ñoo njëkk a dugg fekkanteeg ki nga xamante ni moo di buur Jibi Seexu. Ca jamono yooyu nag buur Jibi Seexu ànd nag njaaxle, ndax kat gisul ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba, ndax kat Galaaj Jeeju Ba waxoon na ko xare bi man maay ki nga xamante ni nag maay ñëw. Waaye nag ca noonu la ki nga xamante ni moo di Maajoor ak Joor Ndeela jugee nag sa seeni ñoñ, fës keenee ñëw nag ci ki nga xamante ni nag moo di buur Jibi Seexu. Waaye nag buur booba nag di buur Jibi Seexu, ginnaaw mu gis leen ñoom ñu bawoo nag sa seeni ñoñ di ñëw ci moom, ca noonu la bawoo nag ci ay ñoñam, fës keenee nag dajante ak ñoom. Ku si nekk yaa ngi tee sa jaas yi teewin bu dëgër a dëgër, ndax kat kenn bañ laa bett. Ca noonu lañu doxee nag ba dajee, ku sa nekk nag jàkkaarloog sa moroom. Ki nga xamante ni moo di Maajoor daal di xool buur Jibi Seexu ba mu yàgg, ne ko li nga ñu doon teg ci fitna yépp, jàppal ne tey dinañ ko fayeeku. Te tey nag duñ ko fayeeku pour teg la fitna, waaye dañ koy fayeeku jël sa deret, ndax sa bakkan bi ci sama loxo yi la nar rote. Ginnaaw mu wax loolu, Joor Ndeela daal di koy dogale ne ko déet, may naa la nga teg ko fitna bu ne, waaye tamit may naa la nga def ko lu ne, waaye bakkan bi moom ci sama loxo yi rek la mën a rote. Ndax kat bu rotewul ci sama loxo yi, xare bi lu muy metti metti, même bu dee ñun ñoo am ndam, ndam li duma saf dara. Il faut que man ma jël bakkanam mu rotee ci samay loxo, bu ko defee ndam li ma doog ko yëg. Ca noonu Jibi See xool leen ba mu yàgg, daal leen di tontu ne leen wax ngeen wax ja ki nga xamante ni moo leen fi teg, kon xam nga nam def ba teg leen fi, pour teggi leen fi du jafe. Wax ji nag duma ko man, comme que da ngeen a ñëw pour xare si, jërul ngeen fi nekk di jokkar Maajoor, jokkar leen. Na ku nekk dem delluwaat ci say ñooñ, ñu takk jàjj yi. Bu ko defee nag lépp lu waay mënal sa moroom daal di ko koy wan. Ca noonu ginnaaw mu wax kàddu googu ba daaneel, jëmm jooju nga xamante ni moo fi nekkal Galaaj Jeeju Ba daal di yëkkati kàddu ne ko yéen ñaar da ngeen a repp, te ñu repp ci xare rek lépp lu ñu jiin dañ koy xeeb, te yéen ñaar ñi da ngeen a repp yéen ak seeni ñoñ. Ki nga xamante ni moo leen samp Bés bu leen bëggee sempi du dara ci moom. Kon nag dem leen ngeen takk jaaj yi, bu ko defee nag man ak yéen dinañu xam ba xam kan moo si war a jël bakkanu moroomam. Jibi Seexu mii ngeen teg bët, man sama jëmmi bopp may tàggale yéen seen bopp ak seen baat, ba lépp loo xamante ni moom ngeen bëgg si buur Jibi Seexu du antu. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Maajoor daal di jël kàddu, daal di koy xool ba mu yàgg, ne ko kon nag toogaay amatul, te wax ji sax mi ngi bëgg a bëri, na ku nekk dem takk say jàjj, bu ko defee nag ñu daje si digg xàll bi, lu waay mën a sa moroom daal di ko koy wan. Ca noonu ki nga xamante ni moo di buur Jibi Seexu daal ne ko nag ci yéen lay des. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Maajoor ak Joor Ndeela arrêté nag di arrêté ba toll nag ca ña nga xamante ni nag ñoom la ñu àndal. Waaye tamit buur boobu di buur Jibi Seexu noonu la ko defee. Ki nga xamante ni moo di Maajoor ak Joor Ndeela, ginnaaw ñu àgg nag sa seeni ñoñ, ca noonu la ki nga xamante ni moo di Maajoor daal di jëlee ab loxaam day metti lool ci seen côté. Waaye nag buur Jibi Seexu jàmbaar ma nga ca wet ga, jàmbaar ak fulla ja, waaye jàmbaar ak ngor ga, jàmbaar ak ci digg mbooloo mi di rañaan. Waaye nag moom it bëtam yépp mi ngi koy teg ci Joor Ndeela ak Maajoor, waaye la muy rey lépp bëtam yépp ci Maajoor la ko teg, ndax Maajoor moom moo fi indi xare bi. Waaye nag ca noonu lañ nekkee nag di def seen xare boobu. Xare ba nag metti woon lool, waaye tam yàggoon lool. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di buur Jibi Seexu nekkee nag ca digg mbooloo ma di rañaan. Waaye nag loola lépp di xew umpul benn yoon buur boobu di Galaaj Jeeju Ba. Galaaj Jeeju Ba ma nga fu sori di gis lépp. Ginnaaw mu gis ne xare bi Joor Ndeela ak Maajoor jekku nañu, ndax kat armée buur Jibi Seexu néew nañu lool ci juróomi armée yooyu. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba. Waaye nag ca noonu jëmm jooju nga xamante ni moo di Joor Ndeela ma ngay nekk di rañaan, jàmbaar tam ma ngay nekk di rañaan. Ca noonu la ñu nekkee di rañaan ñoom ñaar, ba ñoom ñaar nag seeni gët daldi janoo. Jàmbaar ak Joor Ndeela seen gët yi janoo, waaye tam buur Jibi Seexu ak Maajoor seen gët yi janoo. Waaye nag loola di xew, kooku nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba gisu ko te yëgu ko, ndax kat Galaaj Jeeju Ba mi ngi ci digg mbooloo mi di rañaan, di rey rek di teg, te xamul ne ñi muy wër janoon nañ ak ñi nga xamante ne nag ñoo leen tax a jug. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Maajoor ak Jibi Seexu janoowee nag, ku si nekk di wan sa moroom sa doole di xare. Seen xare booba nag metti lool, waaye jàmbaar ak Joor Ndeela seen xare boobu tim tar lool. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Maajoor ak Jibi Seexu nekkee ci seen xare boobu, xare ba nag tar lool. Waaye Joor Ndeela nag ca noonu la commencé nag ñàkk kàttan, li nga xamante ni moom la mënoon mënatu si nag lu bari. Ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba noonu la dawee ay dawam yu metti ba agsi si ki nga xamante ni moo di Maajoor, daal di koy wéq ca ndigg la. Maajoor na daal di daanu, daal di gaaw nag daal di jugaat. Waaye ginnaaw mu jug janoo ak moom, moom si jëmmi boppam dafa ree ne ko: yow moom pare naa ci yow démb, tey di soog a ñëw. Pare naa ci yow démb, tey di soog a ñëw. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba dal na ko: lépp loo wax baax na, waaye nag kii nga tuur deretam, deretam bii nga tuur man maa ko war a fayeeku. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba dawee ay xel daal di koy wutali. Ca noonu ñoom ñaar ñu daal di daw ay xel daal di dajante, fëskee ne nag jàmbaarloo. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba jël ab jaaseem commencé nag di xare ak moom. Ñoom ñaar ñu nekk ci xare ba, xare ba tar metti woon lool ci côté buur Maajoor. Buur Maajoor nag commencé teg ay pexem pour nag Jekku jëmm jooju. Waaye nag jëmm jooju di Galaaj Jeeju Ba, lam sa xamul woon mooy Maajoor ak Joor Ndeela waajal nañ ko bu yàgg, moom ak ay ñoñam, ndax moom si jëmmi boppam Maajoor xamee na ko ci mën a xare, waaye tam xamee na ko ci ak njàmbaar. Xam nañ ne kat Galaaj Jeeju Ba bu desoon si ñoom ñaar ñooñu kase, mënuñoo rey Galaaj Jeeju Ba, ndax kat Galaaj Jeeju Ba moo leen dàq xare, gën leen a Maajoor. Seen xare boobu metti woon lool ci côté Maajoor, waaye nag Maajoor noonu la nekkee ni xare ak moom ba mu yàgg. Waaye nag Galaaj Jeeju Ba ni mu nekkee nag di xare ak Maajoor ba mel na nag jëmm ju dee. Ca noonu Galaaj Jeeju Ba tiim ko di wax ak moom kàddu yi.
Xamoon naa ne bés bu ñu janowee mooy te ma tàggale sa bopp ak sa baat.
Waaye moom bi muy daaneel kàddoom googu la benn xeej di jóge nag ca garabu kàdd ga di wàcc si nag si ab dënnam. Noonu la xeej bi dalee nag ci ab dënnam ba sar nag ci digg ginnaawam. Ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba tee xeej bi ànd ak yuuxu, waaye tam di ànd ak xeej bi ba daal di tëdd nag ci suuf sànni ay cëram. Waaye nag yuuxoom boobu jàmbaar dégg ko ànd ak fitna, daldi daw nag jóge fa nga xamante ni fa la nekkoon, daldi daw nag dikk ci kaw jëmm jooju di Galaaj Jeeju Ba. Ca noonu mu ko tiimee di yuuxu ba mu yàgg naan mënul nekk, mënul nekk. Ca noonu ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Galaaj Jeeju Ba, ca noonu lañ ko gisee xare ba nga xamante ni jekk woon nañ ko, noonu lañ ko arrêté naan rey nañ suñu buur ba, rey nañ suñu buur ba, suñu buur ba saay na, suñu buur ba dee na. Ca noonu lañu dawee nag dikk ba ci ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba, daal di koy tiim. Waaye nag foofu ñu nekkee di tiim Galaaj Jeeju Ba naan Galaaj Jeeju Ba dee na, am Galaaj Jeeju Ba deewul. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di jàmbaar sànni ay gëtam ci peggu càmmoñam, daal di gis jëmm jooju di Jibi Seexu sànni ay cëram, bopp ba nekk nële, jëmm ja nekk nële. Ca noonu nag mu gën a ànd ak fitna, waaye tam gën a tiit. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Maajoor ak Joor Ndeela gëm ne nag jekku nañu xare bi. Ca noonu lañu àndandoowee nag ñoom ak seeni ñoñ di yuuxaloo wan waa kër Jibi Seexu ginnaaw, di gëm ne nag am nañu ndam ci seen kaw. Ca noonu ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Galaaj Jeeju Ba daal di jël Galaaj Jeeju Ba yeb ko nag ci benn fas, dàq fas wa ànd ak seeni ñoñ, fës ne tàbb jiwaat seen dëkk boobu di Waalo pour nag mën a fajtal seen buur bi. Waaye nag waa kër jàmbaar noonu la ñu jëlee seenum néew, fës ne kaay yóbbu nag ci seen dëkk. Bu ko defee nag ñu teg ko nag ci digg dëkk bi, xamal leen ne leen nag seen jàmbaar ja saay na, maanaam seen jàmbaar ja dee na. Noonu lañ ko defee, yóbbu nag ki nga xamante ni moo di buur Jibi Seexu sa dëkk ba, wan ko waa dëkk bi ba pare nag daal di koy suul nag ca dëkk ba. Ca jamono yooyu nag fekk nañ ñi nga xamante ni ñoo yor Galaaj Jeeju Ba àgg nañ seen dëkk ba jël Galaaj Jeeju Ba daal di koy dugal nag ci néegu boppam. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba nekkee nag ci néegu boppam, nes tuuti jëmm jooju nga xamante ni moo di Faraka Taba daal di ñëw nag ci néeg bi, daal di ko fi jëlee, daal di koy yóbbu nag ca taatu dex ga. Ca noonu la ko yóbbee nag ca taatu dex ga, fës ne kaa fajtal pour mu gaaw tene, bu ko defee nag mu mën a delluwaat ci ak nguuram. Faraka Taba nag noonu la yoree ko nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba ca biir dexam ga, di ko fajtal benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ñeent ci ay fan. Maanaam diggante xare baag léegi 4 fan dox na nag ci seen diggante. Faraka Taba faj na ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba, ba Galaaj Jeeju Ba nag tene benn cicatrice nekkatul ci yaram ba. Te noonu nag la ko génnee nag ca taatu dex ga, ñoom ñaar ñu daal di taxawaat nag ca tefesu dex ga comme fa ñu taxawoon doon waxtaanaat. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Faraka Taba dal ne ko:
Samba Galaaj Jeeju Ba, Samba Galaaj Jeeju Ba, waxoon naa la xare ba la muy metti metti, la muy tar-tar, dina yàgg, dina metti, waaye nag yow sa jëm bopp du ci xare boobee ca ngay dee.
Kon nag xam nga lan laa bëgg, nga jug nga delluwaat sa dëkk, nga wéyal sa nguur gi. Bu ko defee nag nga yoraat sa dëkk comme na nga ko yoree woon, di buum di bummi.
Ca noonu ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba dal ne ko:
Yow kay lépp loo mas a wax teg naa saa bët, lépp loo ma wax tamit gëm naa ko, waaye nag danga ma wax loo xamante ni nag il faut que ma lijjanti ko, ndax kan neewoon nga ma xare ba du si lay dee, waaye ki nga xamante ni moo ma war rey ku ma jege la, te si ñi ma gën a bëgg gën leen a fonk si ñooñee ca lay bawoo, te man ku du samay doom nekkul ne man bëgg naa la yenn bëgg yi, ndax man samay doom laa bëgg ba teg leen nag fu ma tegul kenn. Kon nag Farakataba, li nga may junj wax ma ko.
Ca noonu Farakataba nag daal di koy xool ba mu yàgg ne ko:
La ma la waxoon rek laa lay waxaat, jëmm ji nga xamante ni moo war a wuut sa nguur gi, jëmm joojee lay teeru. Waxoon naa la nag yow ak moom doo leen fekkante ci àdduna. Yow nag jàppal ne ay weer kese moo la tee faatu, ndax kat xale boobee mi ngi ci biirum ndeyam, takat ay weer yu néew a ci des ma génnee ko nag ci biiru ndeyam. Bu ko defee nag ma def xam-xam ci moom, fit ak fulla ak fayda gi nekk ci yow ma jël ko def ko ca moom. Bu ko defee nag mu mën a yor nguur gi. Waaye nag nguur gi nekkul ne day judd rek ma def ko mu màgg rek daal di koy yor. Déedéet, dinaa ko tàggat, tàggat am xelam. Bu ko defee nag mu xam ne lii mu am nii da ko mérité, ndax kat tund bii di Gental am na juróom benn dëkk. Juróom benn dëkk yooyu dinaa ko ci yabal, waaye nag dinaa ko yab, dinaa ko gunge. Bu ko defee nag mu teg ay pexeem ba jël dëkk yooyu yépp teg ci loxam. Waaye nag tund baayam am na 11 dëkk. Bu ko defee nag ma yebal ko foofu mu def comme ni mu def tund Ndeer. Bu ko defee nag mu boolendoo ñaari tund yépp mu am benn buur te moom lay doon. Bu ko defee nag mu xam ne nguur gi mu am moom daf ko mérité.
Ca noonu Galaaj Jeeju Ba nag daal di koy tontu.
Kilifa gi, ana la ngay wax ni sama doom bés bu màggee ba war a dox loolu, man maa ko ci war a gunge, di ko joxi xalaat, waaye tam di ko xamal fi mu war a teg tànkam ak fi mu warul teg tànkam. Kon kay loolu waruma ko wuute. Lan moo tax nga ne bés boobu duma ko fekkee?
Ca noonu Galaaj Jeeju Ba bi mu waxee ba daaneel, Farakataba nag dal ne ko:
Galaaj Jeeju Ba, li ma bëgg mooy nga delluwaat ci sa dëkk, te nga waajal bu baax, te nga xam ne kat ay weer yu néew ñoo la dese nga ñàkk sa bakkan. Waaye nag gan gi nga xamante ni moo war a ñëw, bul si waxtaan ak say doom, ndax kat bés boo dof dof la ba waxtaan si ak say doom, di nga yee fitna bu rëy sa diggante yow ak say doom. Waaye nag boo àggee na nga waxtaan ak say doom, waaye gan gi bul si waxtaan ak kenn, ndax kat bés boo dof dofloo ba mu tàbbi ci seeni nopp, yow sa jëmmi bopp danañ la jàppal een boo xamante ni nag dina am fu muy commencé, waaye nag du am fu mu yem.
Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Farakataba waxtaan ak Galaaj Jeeju Ba, dénk ko ay kàddoom, daal di koy fàttali nag bésub deewam, daal ne ko man nag maa ngay delluwaat nag ci sama bërëb, ndax kat dama soxla sama bopp. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Farakataba ne mes ne menteng, daal di delluwaat nag fa mu jóge woon. Galaaj Jeeju Ba nag noonu la wane dex gi ginnaaw di dox, fës keenee nag dugg ci biir dëkkam. Noonu la doxee nag ba dugg nag ci biir dëkkam, daal di dugg nag ci pale ba, woo ay doomam, fës keenee nag am ak ñoom waxtaan. Waaye nag Galaaj Jeeju juum na, ndax kat waxtaan mu doon am ak ay doomam, juum na ba waxtaan ak ñoom ci gan googu war a ñëw, ak gan googu bu ñëwee yan mission la war a dox, ak lan moo tax mu war kaa dox, ak bu ko doxee ba noppi ban ndam la ci nar a am. Waaye nag bi mu waxee loolu ba noppi, ca noonu nag la yeewee ay doomam, ku si nekk daldi delluwaat nag fa nga jóge woon. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba doon wéyalee ak dundam ca biir tund boobu di tund Gental. Waaye nag dañuy génn tund boobu di Gental, dugg ji tund Maasina, dugg nag ca biir dëkk booba ñu naan Buuxum, fekk ji fa jëmm jooju di Maajoor, waaye tamit fekkaale fa jëmm jooju Di Joor Ndeela. Ñoom ñaar nag ginnaaw xare ba daje nañ ba amal waxtaan. Ca noonu Maajoor nag daal di jano ak Joor Ndeela ne ko comme que li ñu bëggoon nag ci tund bi am nañu ko, rey nañu ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju ba, waaye tamit rey nañu Jibi Seexu. Kon nag ki nga xamante ni moo di jàmbaar mënuñoo tee, ndax ka dëkk yi nekk ci tund bi yépp xam nañ ne nag ñun ñoo rey buur Jibi Seexu. Kon nag am nañ cër bu rëy ci biir tund bi. Nañu woote jotaay bu rëy, bu ko defee nag ñu xamal leen ne leen nag ñun ñooy buur, ñooy buum, ñooy bummi. Képp koo xamante ni nag bëgg na cee wax dara loo xamante ni bokkut ak suñuy bëgg-bëgg, ñu tàggale sa bopp ak sa baat. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Joor Ndeela dal ne ko gumba nag tal na leneen lu dul tëbiteen, ndax kat li nga xamante ni moom nga tal taluma ko, saab loxo bii laa tal. Bés bu demee nag ba loxo bi tane, lépp loo xamante ni bëgg nga pour ñu def ko dañ ci ànd. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Maajoor daane ko li nga wax lépp dëgg la, te sa loxo bii sax dinaa si def sama kim kattan ba mu tane, ndax kat dañoo war a gaaw wéyal suñu dund, ndax kat nguur gi dañ ko war a yor di buum di bummi, ndax kat nguur gi kenn méritoowu ko ku dul man ak yow. Te sax bi si topp mooy dama bëgg sa loxo bi gaaw tane ba ñu ànd nag ma récupérer ji jëmm jooju di Kumba Jorngeel. Waaye nag ba mu waxee kàddu googu, jëmm jooju nga xamante ni moo di Joor Ndeela xar kanamam dafa sensé. Mu ne ko yow ana lan ngay wax ni Kumba Jorngeel? Kumba Jorngeel nga xam ne moo ma tax a nangu xare bi, moo ma tax a bëgg xare bi, waaye tam moo taxoon nag ma doon def lépp lu ma man ba ñu rey buur Jibi Seexu. Nga naan ma yow dangaa bëgg a jëli ji xale boobu di Kumba Jorngeel. Ca noonu Maajoor nag dal ne ko yow kay nañu ànd rek ma récupérer ji xale boobu di Kumba Jorngeel, ndax kat xam nga ne xale boobu di Kumba Jorngeel warul sëy ak fii keneen ku dul man, ndax kat xam nga ne man maa jàpp baayam tàggale boppam ak baatam, te bi may tàggale boppam ak baatam moom jëmmam jooju kase moo taxoon. Xam nga ne kon xale bi kenn méritoowu ko ku dul man. Ca noonu Joor Ndeela nag daan ne ko yow nag xool naa ba xool, waaye suñu diggante danga seen nar a dugal ak wor, waaye nag balaa nga ma wor ma wor la, te man sama jëmmi bopp wor naa la démb tey di soog a ñëw. Te man sama jëmmi bopp wor naa la démb tey di soog a ñëw. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Maajoor ne ko nag dafa mel ne da nga bëgg man ak yow ñu laale, waaye nag boo moytuwul man ak yow fa la ñu jëm. Joor Ndeela nag dal ne ko pare naa démb tey jii di doog a ñëw, lépp loo man ci sama jëmm nanga ko waajal, te nga xam ne que lépp lu ma man ci sa jëmm pare naa ko. Ca noonu Joor Ndeela nag bi mu waxee kàddu googu ba daaneel, noonu la jógee nag ca pale ba wan jëmm jooju nga xamante ni moo di Maajoor ginnaaw, daal di génn pale ba war ci aw fasam dellu nag ca dëkkam di Marnaan, dugg nag ci ab paleem tey wax kàddu yi.
Maajoor, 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 da nga jàpp ne am nga ndam. Jàppal ne nag sab xare mi ngi doog a tàmbali. Jàppoon nga ne nag man sama jëmi bopp man nga doon manipuler, te xamoo ne nag man sama jëmi bopp maa la doon manipuler. Boole koog nag ñetti buur ak yow muy ñeent. Bu ko defee nag li ma bëgg ci tund bi mu mën a antu. Maajoor, Maajoor, defal sa xel ne jëmm jooju ngay wuti doo ko am, waaye tam tund bi ci sama loxo yi ci la nar a féete, ndax yow xam nga ne kat duma la bàyyi nga yor tund bi, te xale boobu di Kumba Jorngeel ci samay loxo lay mujj. Maajoor, Maajoor, danga doon waajal ak wor, te fekk na man sama jëm bopp wor naa la bu yàgg, waajal naa la bu yàgg, te xamuloo ci dara. Maajoor, waajalal sag dee, te nag samay loxo du ci taqe te du ci laale.
Maajoor, waajalal sag dee, te nag samay loxo du ci taqe te du ci laale.
Ginnaaw Joor Ndeela yëkkati kàddoom yooyu Ba daaneel. Ca noonu la si tege ay xàqataayam yu foor ba dagam ya nga xamante ni ñoo nekk ca biir pale ba dañoo ànd ak njaaxle. Waaye nag dañ koy bàyyi ci dëkkam di Marnaan, delluwaat nag ci biir dëkk booba di Buuxum, fekk ji fa Maajoor ak dundinam. Ginnaaw loolu nag, ki nga xamante ni moo di Maajoor woolu na ay doomam, fës keenee nag waxtaan ak ñoom. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Maajoor amoon na nag lu tollook juróomi doom. Ñaar ñi jigéen la, waaye ñett ñi ñoo doon góor. Ku jigéen ki nag mooy taaw. Jigéen gi mi ngi tudd Kajja, rakku taaw mi ngi tuddoon Ousseynou. Beneen jigéen gi nga xamante ni moo si topp tuddoon Salamata. Waaye nag ñaari góor yi nga xamante ni ñoo si topp, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kenn ki ñu koy woowee Assane, kenn ki ñu koy woowee Amdi. Ca noonu nag la leen wooloo ca biir palem ba, fës keenee nag am ak ñoom waxtaan. Ca noonu nag mu daan ne leen: yéen samay doom, dama bëggoon nag ñu waxtaan, waxtaan diggante baay ak doom, ndax kat umpale woo leen ne def nañ lépp lu ñu man ba jëlee fi buur Jibi Seexu, te man seen baay maa war a yore ji nag tund bi ëllëg. Waaye nag yéen, dama bëggoon nag ngeen xam ne yéen tund bi su ma ko yoree ëllëg seen arrangement la. Bu ko defee yéen seen jëm bopp, ku si nekk dinaa yëkkati benn dëkk teg ko sa loxo, nga nekk fa buur di buum di bummi. Waaye nag dama leen a bëggoon wax lenn, ndax kat umpale woo leen ne jëmm jooju nga xamante ni moo di Jibi Seexu amoon na benn sët ba ma demoon fa nag doon ko ñaani. Ñaan boobu ma ko doon ñaan ñu gàntal ma ko nag, tax na na xare yi nga xamante ni moo amoon ci dëkk bi daal di fi am. Waaye na xale boobee moom laa war a dem récupérer ji ko nag ca tund Gental, ca dëkk boobu ñu naan Waalo. Bu ko defee nag ma indi ko ci biir dëkk bi. Ca noonu ba muy wax naan dama leen di jox nguur gi, doomam yi àndoon nañ ci te kontaanoon nañ ci. Waaye nag ba mu ne day jëli ji xale boobu di Kumba Jorngeel, ca la xar kanam yépp di sansé. Ca noonu nag doom ya sansé seen xar kanam ba baay ja wax ba pare. Ca noonu la ku nekk jógee nag delluwaat ci sa néeg. Waaye nag ginnaaw ñu dellu nag ci seen néeg, ñu toog nag ba ker sedd, xam ne jant bi dugg na, waaye tam weer bi mi ngi commencé di nit dëkk bi. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Ousseynou di rakk ci Kajjata daal di ñëw nag ba ci buntu Kajjata, daal di koy fëgg. Kajjata nag daal di ubbi, daal di janoog jëmm jooju di Ousseynou. Mu ne ko: yow lan la, looy wut sama néeg, lan nga fi def ak waxtu bi nga xamante ni moom nga ñëw sama néeg, ba jàmm la? Ca noonu Ousseynou dal ne ko: xam nga ne kat mag ji du jàmm, ndax mag sama li nga xamante ni moo la metti ba tax sa xar kanam yanjiwul, waaye sa xar kanam ak meraange kase moo si fees. Loolu kat moo ma tax a ñëw ci sa néeg bi. Ca noonu jëmm jooju nag di Kajjata daan ne ko: ana lan nga bëgg waxtaan ak man, lan moo xew? Ca noonu ki nga xamante ni moo di Ousseynou dal ne ko: dama bëggoon ñu waxtaan, waxtaan boo xamante ni nag man ak yow képp a fay nekk, ku dul Yàlla du ñu ñetteel. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Kajjata daal di ubbi porte bi ne ko nag jàll sil. Ca noonu la jàll see nag ca biir. Kajjata nag daal di tëj néeg ba, ñoom ñaar ñu daal di amal waxtaan. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Ousseynou dal ne ko: saa baay, dégg nga kàddoom yi nga xamante ni moom la wax, doon na wax na naan bés bu yoree tund bi dinañu teg ku nekk ci dëkk. Waaye nag xam nga lan moo tax mu bëgg takk ji xale bee, te xale bee bés bu ko takk jee li ci war a xew yépp xam nga ko bu yàgg avant xare bi di am. Kon nag loolu waruñu ko seetaan, ndax kon saa baay li nga xamante ni moom lay wax gëmu ko, gëmaanu ko, lenn kese la bëgg ñu ànd ak moom ba mu takk xale bi. Te xam nga ne xale bee bés bu ñëwee ci dëkk bi, li nga xamante ni moom lañ doon bëgg ci dëkk bi yépp duñ ko am. Saa baay bu jiite woon nguur gi sax du tax ñu am nag li ñu bëgg ci dëkk bi, ndax xam nga xale bee lan moo tax saa baay di ko xëccoo ak yeneen buur yi ba mu jaral ko xare ak buur boobu nga xamante ni nag moo di Jibi Seexu. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Kajjata dal ne ko: li nga wax lépp dëgg la, te loolu moom duma ko seetaan. Xawma nag naka lañuy def Ba loolu bañ a antu, waaye nag bés bu ma ko xamee dinaa ko def ba loolu bañ a antu. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Ousseynou dal ne ko am naa pexe bu yàgg, looloo tax ma ñëw fi. Kajjata dal di defaraat toogaay bi ne ko loolu yan pexe la, naka lañ ci war a jaaree ba kenn duñu xamal dara. Ca noonu Ousseynou nag dal ne ko comme que saa baay nee na day dem jëli ji xale bee di Kumba Jorngeel, te Kumba Jorngeel ma nga sa tund gental ca biir dëkk Waalo. Kon nag saa baay bés buy dem ay jàmbur kase la nar a àndal, nañu dem ñun ñi nga xamante ne ñooy ay doomam xamal ko nag li ñu def sànq dañoo juum. Bu ko defee nag ñu daal di ànd ak moom ne ko ñun ñoo lay gunge nag ca xale bi nga xamante ni moom nga war a jëli. Bu ko defee nga jëli ko andi ko nag ci sa biir tund bi. Bu ko defee dina si kontaan, te li nga xamante ni moom laa ko wax dina ma gëm ba nag dina nangoo ànd ak ñun. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Kajjata dal ne ko waa léegi bés bu ñu àndee ak moom léegi naka la ñu mën a def ba teg ay pexe. Ki nga xamante ni moo di Ousseynou nag dal ne ko loolu kay wax ju yàqu la, ndax kat bés bu ñu àndee ba dem, bu ñu demee ba si digg àll ba xam ne ñun ak moom kese fay nekk, bu ko defee ñu mën a matal suñu mission, rayee ko fa, tàggalee fa boppam ak baatam, bu ko defee nag ñu suul ko fa. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Ousseynou bi mu waxee loolu ba daaneel, Kajjata nag dal ne ko loolu nga wax kat du xalaat, naka la ñuy àndee ak moom ba si yoon ba ñu daal di koy rey. Booba ñun suñu jëm bopp duñu set, ndax kat dinañ ñu ne ñun ñoo rey suñu baay. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Ousseynou dal ne ko pexe jeexul de, ndax Amdi moo gën a nekk xale, te Amdi am na fit, mën naa jam, te nekk na koo xamante ni nag lépp lu mu niir du ko moy. Kon dañuy wax ak Amdi, xamal ko yoon bi ñu war a jaar, taaj ko ci kaw garab, bu ko defee nag ñu jaar ca yoon boobu, bu ko defee Amdi mën a matal mission. Bu ko defee nag saabaay du xam ki ko rey, te ñun suñu jëm bopp li ñu bëgg dina mën a antu. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Kajjata daane ko rakk sama, li nga wax lépp dëgg la, te tam ànd naa si ak yow. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Kajjata ak Ousseynou waxtaanee ak ki nga xamante ni nag moo di Salamata ak Assane. Ñoom ñeent nag noonu la ñu àndee dem ca seen baay waxtaan ak moom, tuubaat ca seen rontanku baay. Seen baay nag daal leen di jéggal, xam ne nag ay doom lañ te nag matuñu. Ca Yàlla ndakate mer daal dina defloo boroomam lu muy reccu ëllëg. Ndakate Ousseynou ak kooku nga xamante ni moo di Kajjata di magam, ndakate loolu nga xamante ni moom la ñu jël moom lañ nar a nekk di réccu ba keroog ñu sàngoo suuf, ndax li nga xamante ni moom lañ war a def nekk na loo xamante ni nag ñoom ñi koy def ci début bi xalaatuñu, waaye bés buñ ko defee ba pare bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy gën a réccu ci seen àdduna. Ndakate nit bés boo meree danga war di ànd ak sam xel, te nag bés boo meree waroo di jëf, danga war a def tekk tekk walla yoon. Bés boo demee ba giif nga xalaat ne lii nga bëggoon def boo ko defoon lan la war a jur. Xalaatal lii nga xamante ni moom nga bëggoon def, est-ce que bu kenn meroon def la ko, ndax yow noo ko nar a dundee? Cëy Yàlla, ndakate mer daal moo nar a def loo boroomam lu muy réccu ëllëg. Cëy Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci pexey seytaane, waaye tam Yàlla nañu Yàlla musal ñu nekk ñoo xamante ni suñuy xol du nangu ba faw lépp lu ñëw Yàlla nañ ko mën a dékku, ndax kot xol bu yaatu, xol boo xamante ni doo si jàppal kenn een, xol boobee bokk na si xol yi nga xamante ni nag mooy li gën, ndax kat lépp lu ñëw dinga ko àttan, mu neex wala mu naqari, waaye nag doo mas a jàppal kenn een bam jaral la nag di ko rey. Ndeysaan Ousseynou ak Kajjata, Assane ak Salamata noonu la ñu déggoowee ci seeni kàddu, tegal nañ ki nga xamante ni moo di Amdi pexe yi nga xamante ni nag moom la war a jaar. Ca Yàlla, noonu la ñu nekkee ci biir dëkk boobu doon wéyal seen dund ba bés bi nga xamante ni moom la seen baay war a jógee nag cib dëkkam dem nag ca tund gental ca biir dëkk Waalo jële ji xale boobu di Kumba Jorngeel.
Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Maajoor woowee ay doomam, ku si nekk mu jox la aw fas, ba pare nag daal la yab, waajal leen ba ñu jekk, ànd ak ñoom fës ne génn nag ca dëkk ba, dem nag jëli ji xale boobu di Kumba Jorngel. Noonu lañu dàqee seeni fas, génn nag ca dëkk ba, jubali nag ca biir àll ba. Noonu lañu nekkee nag di daw, di dawal ay xel pour bëgg nag balaa guddi gee xar ñu génn nag ca dëkk boobu, bu ko defee nag ñu mën a tàbbi ji ca biir tund ba. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Maajoor di dawalee aw fasam ay xel, ay doomam topp sa ginnaawam, topp si ginnaawam. Waaye nag Maajoor ma ngay dawal ay xel, jàpp nag ni muy dawalee noonee la ay doomam di dawalee. Waaye nag booba fekk na ay doomam wàññi nañ seen tànk bu yàgg di waajal seeni pexe sotti. Noonu la ki nga xamante ni moo di Maajoor dawee nag ba jub si àll ba, di daw, di daw ba mu yàgg, daldi taxaw. Fi mu taxawee bay gestu di xool doomam yi, banaan leen gaaw leen, waxtu bi mi ngi ñuy xoj. Waaye nag kàddu bi googu di daanu la benn xeej di jugee nag ci ginnaawam, dal ci ginnaaw ga, ba sar nag ca dënn ba. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Maajoor daal di wëlbati fas bi, xool côté bi nga xamante ni moom la xeej bi jógee, sànni ay bëtam ca doom ya. Waaye mu ngi gis doom yi di daw ay xel di jub si si moom. Waaye ca noonu la sànnee ay bëtam garab gi nga xamante ni moo nekk ca pegg ba, gis doomam boobu di Amdi. Waaye nag bi mu gisee Amdi, avant muy tudd turu Amdi la doomam yooyu di agsi. Ca noonu la doomam yi agsee, taxaw na gis xeej bi dal baayam cib ginnaaw ba sar nag cib dënnam. Waaye baayam noonu la teewee xeej bi, xool ko ba mu yàgg, dal ne: Amdi sama doom, Amdi sama caat, Amdi yow mi nga xamante ni bokk nga ci sama doom yi ma gën a fonk, tey yaa ma def li ma gën a metti. Yow sa jëmi bopp yaa jël ab xeej niir ma ko. Waaye nag li nga xamante ni moom nga def, xam naa ne nag lépp say pexe mag la. Waaye yow sa jëmi bopp, lii boo ma ko deful woon rekk ma xàcc. Waaye nag ku xamul rekk xamul li ñu naan liggéeyu ndey añub doom. Yow sa jëmi bopp wane nga ko. Ca noonu doomam yépp daldi jëlaat seeni gët di ko sànnante seeni biir. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di baayam jàppee nag li nga xamante ni moo di xeej bi, ànd ak moom daldi daanu nag ci suuf. Doomam yi wër ko, seen fit yi commencé nag di tëf-tëfi. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Maajoor dal ne leen: sama doom yi, def ngeen li ngeen bëggoon ngir lan? Am li ngeen bëgg. Fii ma tëdd nii, bu ma fi mënul woon deewee sax dinaa fi dee, ndax yéen li ngeen bëgg, man sama jëmm ju xeebu ji waruma leen kaa xañ. Kajjata, Kajjata sama taaw bi, Kajjata bett nga ma, ndax Kajjata yow sa jëmi bopp li nga xamante ni moom nga ànd ak ñii, xaaroon naa ko si ku ne bam des yow. Kajjata nga nekk taaw, ma njëkk laa gis ci doom, te jamono ya ma lay gis ñàkkoon naa yaakaar ci sama bopp. Ma jël la tuddee la saa ndey, jàpp ne jikkoom ya nekkoon ca moom danga ko jël, ndax kat amoon na jikko yoo xamante ni nekkoon na ci moom, buggul woon kenn di teg kenn fitna, te képp koo xamante ni daana jekku nit ba narkaa teg fitna sax dana si gar bakkanam ba duñ ko ko def. Yow sa jëmi bopp tey nga seetaan ñuy jël ak xeej di ko jam sa baay. Waaye nag comme que li ngeen bëgg jaral na leen ko, man sama jëm ju xeebu ji waruma leen kaa xañ. Waaye Ousseynou, bett nga ma, bettloo ma. Waaye nag boo xamul rekk xamuloo, ay bés yu néew moo teewoon man ak yow ñu toog ma xamal la sa bopp. Waaye nag comme que waxuma ko ba nii may sukuraatee du génne ci sama làmmiñ. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Ousseynou daal di koy xool, jël ay gëtam daal di koy sànni jëmm jooju di Kajjata. Ca noonu Maajoor nag daan leen: sama doom yi, comme que fii ngeen ma reye, fii ngeen may suul.
Ndax man kat gor laa te gor laay doon. Waaye la koy fatt la dul gis, ndax la mu yaakaar ne moo koy fatt, loolu nekkul lu koy fatt. La koy fatt du ko mas a gis. Loolu kat moo tax bés bu ko fattee dina ko teg finna ba féeg la ko fatt dañul ci ay gëtam. Waaye nag am di jam bii nga ma jam mettiwu ma, ndax man bu dee jam rekk mënumaa rey, waaye li nga xamante ni moo ma rey mooy ki ma ko def. Ndax kat am di ñomboxtalu garab car ba sa nekk di ndamtalu, ca car boobee ca la picc ma tagoon taxaw fa doon féexal aw yaramam. Waaye nag ginnaaw mu nekk fa di féexal aw yaramam ba mu yàgg, ca noonu la jekke-jekk gis benn balu fett daldi jóge nag ci ginnaawam ba sar nag ci ab dënnam. Waaye nag ba mu saree ci ab dënnam, dafa xool li nga xamante ni moo di fett gi, daldi ree, xam ne kat lii nga xamante ni moom lañ ko fett rëy ko, daldi ree ba kekku. Waaye ba mu jëlee ay gëtam daldi koy sànni nag ca ginnaaw ba gis ki ko jam, boobee la ko ak metit di soog a dugg. Metit bi romb na li nga xamante ni nag moo di bal bi, ndax balu fett boobu kase xam ne na rëyu ko. Waaye ba muy doog a yëg metit mooy ba mu jëlee ay gëtam ba sànni ko nag ki nga xamante ni moo ko fett. Booba la ko ak metit commencé dugg, muy tar di tar ba ni mu jugee nag ca kaw garab ga ba daanu nag ci suuf. Jàpp leen ne nag man sama jëmmi bopp maay picc ma, waaye yéen ci seen jëmmi bopp yéene ka jamoon picc ma. Waaye yéen ci seen jëmmi bopp yéene ka jamoon picc ma. Ki nga xamante ni moo di Maajoor, ginnaaw mu wax kàddu googu ba kàddu ga daanoo, la sànni ay cëram, daldi bàyyeeku nag jaar fa ñàkk bakkanam. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di buur Maajoor daldi saay. Waaye nag ca bés boobu la Maajoor di doog a guddee. Ca Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal di mer rekk di jëf. Ca Yàlla, doomi Maajoor yi def na lu ñu xamul. Tey nag laaj bi nga xamante ni moom laa leen di laaj lenn la, mooy ki nga xamante ni moo di Maajoor, doomam yi lan lañu xam ci bés bu Maajoor takkoon xale bi, lan moo ci war a xew? Waaye tamit doom yi foofa lañ koy suul wala dañ koy yóbbu sa dëkk ba, assumé ne ñoom seen jëmmi bopp ñoo rey seen baay. Hee, problème ya nag ña ngay démarrer. En tout cas ak lu si mën di xew, maa ngi xaar seeni xalaat ci commentaire yi. Bu ko defee nag ngeen ñëw ñu waxtaane ko. Fii nag lañuy yemale pàcc ñetteel bi, di leen jox dig daje ci pàcc ñeenteel bi ci li yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.